Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokk cabine médicale Xelcom Xéewal TV ci biir réew mi ak bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen saara, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Comme niñ ko waxee, di leen jéggal bu baax. Mu mel ne rek ne bëggoon nañ bis yi nga xam ne nii moom lañ tànnoon di si ñëw ci ay yóbbu yu am solo, waaye day mel ne léeg-léeg it yi dañuy tënk ba nañ ko bëgg ak ni mu amee day am ak woro. Waaye incha Allah rabbi, mbokk yi, di masu ñi nga xam ne nii ñoo am ay gaañu gaañu ci manifestation yi nga xam ne ni ñoo fi amoon. Waaye itam di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaal mboolem koo xam ne nii sa mbokk wala sa jegeñaale wala sa dëkkandoo noo mëntu bokkeek moom te nga am ci ku décédé rek, ñoo ngi ñaan Yàlla sama borom bi subhanahu wa taala yërëm leen te jéggal leen te xaaru leen aljana yi gën a kawe ci barkeb Sëriñ Saaliw. Di ñaanaat Yàlla na Yàlla sa borom subhanahu wa taala doole def jàmm bu baax ci réew mi. Mbokk, incha Allah rabbi, xam naa tey damay ñëw ak yéen ci secret alam nasara. Alam nasara day lu bari sek, lu bari njëriñ la, secret kese la. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne day bala ma xuus ci alam nasara bi, comme ni ma ko waxee, di jaal ñi nga xam ne ñoo gaañule ak ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yërëm leen te jéggal leen, xaaral leen aljana. Waaye itam di ñaan kenn ku ci ne nga def faate bu sell, fekkee Lixlaas ak benn, ñaan la leen yërmande ak njéggal. Saa yow seetaane vidéo bi lu mu yàgg-yàgg itam, donte ay at la ba man mii di ko def sax, Yàlla dogal ma bokk ci ña dem itam, nag ma defal ay dog, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti la Yàlla sax borom subhaanahu wa taala wax, bakkan ba mos dund rek da nga mos dee. Waaye laa taatikum ilaa baxtan feneen. Waaw, dee moom du ñëw mukk lu dul ak bettel, kon nañ koy bàyyi xel. Ndax mbokk yi, da nga gis koo xam ne nii day gunge ay néew, wala ab néew de, waaye ay néew lay gunge, ndax gis na semaine bi ñaata rob la ci dem, semaine bi ñaata sarax, ñaata dëj. Dama jël leen ak buy diglu communiqué yi, ñaata doomu aadama yoo xam ne nii xamoon naa leen te tey ñu ngi ci biir suuf, waaye moom du mës a xalaat mukk ne moom moo ci topp. Kon Yàlla ñun borom xel lay waxal, kon ñun borom xel yi nañu bàyyi xel sunu xel li ko nammat, incha Allah, bi ngir mën koo jëfandikoo, ndax day fàttali ko dee. Xam ngeen fàttali ko dee day lu am solo la, naam donte loolu dooru yóbbu, waaye mbokk yi, bëgg nañu delluwaat sunu xel ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Président Macky Sall, man de maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne ni day suuxat jàmm rek, nga gën cee dox, gën cee jëm bu baax. Comme ni nga ko waxee ay jamono, am na dossier yoo xam ne nii bu naree taalam réew, président moo ci war a teg conc wala moo ci war a joggi tànkam. Soo ko defee itam loolu ñu la ko ñaan lillahi wa rasuli, ndax xam nañ ne dénkuñ ma Sàmba réew mi, dénkuñ ma demba réew mi, yow lañ dénk réew mi, kon yow lañ sañ a ñaan, comme ni nga ko waxee woon rek. Waaw, ñëw ñaan la ndax yow lañ dénk, kon ñoo lay ñaan bu baax, incha Allah bi jàmm ji dollee ko baax. Ndax doomu aadama yi mën nañu am ay jafe-jafe lool, waaye saa yoo génnee rek def déclaration masu lu ni mel, dafa mel ne xol yi dafa am leen lu ñu yëgaat. Waaye ñoo ngi ñaan bu baax nga jëlale, te xam ne ñun, comme ni ma ko waxee rek, dénkuñ ma Sàmba réew mi, dénkuñ ku ma dem, yow lañ ko dénk. Kon ñoo ngi lay ñaan bu baax a baax rek. Bu ko defee itam, président Ousmane Sonko, ñoo ngi lay ñaan itam ñu itam nga bàyyi xel bu baax a baax sa askan, incha Allah rabbi, tey jëlale yu bëree bëri, ndax xam nga ne jeunesse bi jox nañ la bopp, mag ñi itam jox nañ la bopp, waaye Daal lu jot rek yomb, ndax nguur moom nit ki day am bëgg-bëggam di yóotu, waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala mooy joxe nguur, te nit ki moom day sabab rek. Kon jërëjëf, xam naa foofu ñu gàttal noonu, ndax buñ ko toppee mën naa ñëw dugg ci weneen waxtaan woo xam ne ni daanaka dëgg-dëgg solo si yóbbul bi duñ ko def. Mbokk yi, alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farxab. Loolu de mbokk yi, saa yooyu génn sa kër di ko jàng rek, alhamdulilah, lu baax loolu la ci wàllum wërsëg, baax na ci loolu itam nga koy jàng di ko tëfli sa loxo, di ko raay sa xar kanam, muy sa kanam gi. Loolu tam alhamdulilah, macha Allah, lu baax la, lu am solo lool. Kon yaakaar naa tey su may tegoon foofu sama baaram rek day doy sëkk, waaye danaa ci dolli ni alam nasra ci boppam su la neexee nga koy faral di wirda, mooy wirda 313 incha Allah deux fois par jour. Su la neexee tam nga def ko 1111, mais 313 yi baax na. Kon incha Allah rabbi jàppal leen ci lii beneen yoon ñoo ne leneen bokkaat ko ak yéen. Waaye mbokk yi, xam ngeen de saar bi ñuy wax Yaasin wal Qur'aan hakim innaka la minal mursalina, incha Allah rabbi fàttali ko, ndax ay jamono ci gannaaw doon naa leen ko junj, kon danañ ci ñëw bu soobee suñu borom yaatal ko ànd ci ñun. Waaye itam di fàttali ne waa cabine médical Xelcom Xéewal dañuy yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, maanaam wàllum pajam wolof. Am na ay garab yu baax loolu efficace yu jëm ci wàllum kër gi, waaye itam am nañ garab yi ndox siti, garab yi hémorroïde, garab yoo xam ne itam macha Allah ay diw bopp yu baax yu efficace am nañ ko fi, ak saabu ak yeneen yeneen. Xam naa ku ci bëgg ay leer rek da ngay jaar ci numéro boobu ngay gis ci écran bi incha Allah. Léegi ngeen jëf seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane bu Sëriñ Saliou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dina yaat baax ak siyaar sama waa kër, rawat na ko ci mel ne soxna Jaara, soxna Maam Bousso, Sëriñ Saliou, mboolem tutànk, waaye soxna Sow, soxna Faati Gay mooy ñu ko nii di ko siyaare, ak sama doomi bàyyi, rawat na ñoom Sëriñ Saliou, Sëriñ Mouhamadan, ñoom ñëpp rek donc Sëriñ Saliou yi maa ngi leen di beral na yow di leen siyaare. Waaye du ma fàtte mbokk yi, yow mi doon topp waxtaan wi, maa ngi leen di leen siyaare baax. Ñu rawat na it ñi nga xam ne da ngeen di jël waxtaan wi di ko aimé, waaye di ko yem ci aimé, da ngeen koy partage ngir bëgg doomu aadama yi mën a xam seen bi mën cee jëriñu.
Kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.